Jërëjëf, jaajëf Abdoulaye Diop, jërë ngeen jëf Passepartout, jaajëf Maysa Mbaye. Maa ngi leen di kontaane bu baax a baax. Internautes yeeg auditeurs yi, maa ngi leen di siyaar ci seen journal des faits divers 1 biir RFM 94.0. Baan, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar, di la ziar bu baax a baax, sama waa ji, di la bëggee, di ziar Ndiaye, di ziar auditeurs yi ñëpp. Ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm, di leen ko den ñaanal jàmm bu baax a baax a baax a baax a baax. Yàlla na ñëpp am jàmm. Am jàmm te yokk ci li Ndiaye waxoon dem def ci poos yi dara. Voilà, waaye jàmm ji yokk, corona bi wàññi wàññi, sonal nga ñu, fàtt nañu. Waa troisième vague ak yëpp ci yam. Yàlla nañ ko Yàlla gaaw jindil ñu ko, nit ñi mën a dund dund gu neex te féex. Ndiaye ngay fudd. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Sama waa ji Ndiaye, maa ngi lay bëggee.
Maa ngi lay delloo mbégte mi bu baax a baax.
Waaw, yaa ngi am jàmm.
Maa ngi sant, maa ngi nuyu inspecteur Ndoye Bane, dafa wax lu am solo. Moo di mbas mi nga xamante ne ji moom àdduna yépp la sonal. Nañu ci Yàlla defal jàmm.
Amin, amin, amin.
Ñu saxoo li ko fiy jële. Mooy di déglu kër docteur.
Amin.
Te di góorgóorlu ci li ñu santaane, parce que ku ko def it sa bopp nga ko defal. Takku masque mi, suñ bopp lañ koy defal. Moytu rassemblement yi, suñ bopp lañ koy defal. Raxas suñuy loxo, suñ bopp lañ koy defal. Bu ñàkk amee ñu dem ñàkku jiit, suñ bopp lañ ko defal. Nañ ci góorgóorlu bu baax a baax.
Très important. Ana
Partenaires yi nag, tey mënuma leen ñàkk bañ a gërëm, ndax boobee ba léegi ñu ànd ak ñun ci xalaas, ku ci mel ni établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères yi nga xam ne ñoo ñu andil gamme bu baax bu am solo bii di vite fait, mu di cuuraayu bant bu leen di tàggale ak ay yoo ñëpp di ko wër fi mu ne ci jamonoy nawet bi. Stock bu doy am na, boutique wala magasin boo dem, boo laajtee cuuraay vite fait original bi, ñu jox la ko. Ñu indi pâte dentifrice vite fait, indi it sa frotté vite fait, baax ci yaram buy metti, yax yu war a ma nga noonu.
dee
Loolu lépp kay utiliser leen frotté vite fait. Am na ci pommade, ci tube ak ci pompe. Am nañu beneen pompe vite fait boo xamante ne ji mbóot, weñ ak yoo, boo ko bëggee rek jëfandikoo ko. Pâte dentifrice vite fait, établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères, 77 441 06 38, 77 696 34 67, 77 555 11 11 ngir ay information. Collège d'excellence Mouhamad Rasoulillah Daxaay di CMK wala collège des sciences, nga xamante ne ji dañuy yëgal parents d'élèves yi ne inscription wala réinscription ngir année scolaire 2021 2022 commencé na. Képp koo xamante ne ji bëgg nga njàng mu baax te mucc ayib ci sa doom, éducation bu ànd ak dal, jokkool ak ñoom. Ñi nga xamante ne ji dañoo bëgg seeni doom dem internat, am nañu internat bu mucc ayib. Ñi nekk fii ci réew mi wala ci bitim réew, ku ci bëgg éducation bu baax ci sa doom, yóbbul ko collège d'excellence Mouhamad Rasoulillah Daxaay CMK. Nga xamante ne ji effectif yi ci classe bi, effectif classe bu ne 20 élèves lañ fay def ngir bëgg xale yi jàng-jàng bu baax. Dañuy jàngal xale yi diine, jàngale alxuraanul karim, loolu lépp rek ngir bëgg a taxaw ci seen éducation. 77 569 76 42 wala 77 989 77 40. Sakanal magasin di ànd ak ñun ci xalaas, di ànd ak waa Sénégal, di leen gunge ci tabaski gi. Ci naka mooy def leen seeni course ci jamonoy tabaski gi ca Sakanal magasin. Lépp lu ngeen soxla ngir feetu tabaski am na fa ci ay njëg yu yomb. Sakanal magasin, boo fa defee sa achat pack tabaski, dañ lay may keesu rani. Loolu ngir neexal ndéwénal lañ ko mën a tuddee. Sakanal magasin mi ngi Sodida. Bu leen neexee tamit mën ngeen a dem ci site bi www.sakanal.sn wala également ngeen woo ci 33 869 39 09. Fépp la ñuy livrer nag ci réew mi. Beneen partenaire bu ñuy àndal ci xalaas moo di Senwave. Suñu mbokki diaspora yi, yéen a moom lii. Ak Senwave mën ngeen a yónnee xaalis te doo fay dara. Yónneel xaalis ay soppe ci lu gaaw te nga toog fi nga toog, doo fay dara. Loolu la Senwave indi, noonu la yombee yónneel xaalis. Nga télécharger application Senwave ngir yónnee xaalis bitim réew mu ñëw fii ci Sénégal. Ki nga ko yónnee moom it, bu jotee notification bi, day dem fi saa si ci point Wave ngir kon jëli ko. Ko boo njëkkee yónnee nag transfert bu njëkk ak code bii di diaspora, non seulement da ngay yónnee, ki nga ko yónnee jot ko, mais également dañ la ciy may 5 euros yoo xamante ne ji mbaqus laa ko tuddee. Moutarde Chef Aïda moom tamit ñëw pour gunge gaañ ñi ci tabaski bi. Lu ngeen di wut ci moutarde bu baax, am qualité, hygiène, mi ngi ci moutarde Chef Aïda. Am ci 5 kilos, am na également ba 30 grammes, moutarde Chef Aïda.
Lu mami xam.
Men wax nga dëgg.
Moo njëkk ci waañ yi tarkalla di xaar xar yi ñu daal di yegg si. Yow am nga ci, man am naa ci, Njaay mi toog am na ci, waaye internet yi ñu ngi ñuy bàyyi xel suñu page Facebook RFM l'officiel, ñu ngi ciy wax ay wax yu fort. Xalaas suñu émission matinale préférée, kii naan Aba looy naan, kii naan baan concentré wu nga, kii naan Njaay moo maîtriser li muy def. Tarkalla ay wax yu fort. Ñu ko fi wax. Jaa ngeen jëf.
Waxaguma Wave.
Ayca, nañ dem ci Wave.
Ah.
Aja.
Wave nga xamante ne ji ak Wave, dépôt wala retrait xaalis ñoo ci yem, doo fay dara. Booy fay say facture ndox, facture bu mën di doon, amul benn frais. Mais transfert d'argent bi nga xamante ne ji frais weesul 1%, 1000 boo yónnee 10 dërëm ngay fay. Loolu mooy Wave, ñëw ngir noppal njaboot yi, mais également dañu ñëw ngir oyofal dundinu askan wi. Numéro service commercial bu Wave 200 600 la, moom rek a wër 200 600. Keneen ku leen wooyee beneen numéro di leen laaj ay information jëm ci seen compte Wave, xam leen ne ay nax la. Waa Wave, 200 600 mooy seen numéro. Mi ngi noonu Wave. Ababacar, yaakaar naa pare na. Ah, Optique Vision Plus Sénégal.
Ay ca, nañ dem.
Ah, ci lunette yu baax yi.
Nañ dem, buñ paree rek nañ tàggatoo. Ayca, partenaire.
Non, dugalal benn élément.
Optique Vision day dugg de.
Non, dugalal benn.
Day dugg, day dugg.
Waa.
Moo tax ñëpp di moo tax ñëpp di xool.
Soo ko waxoon ba tey jeex na.
Moo tax ñëpp yi xool Optique Vision day dugg.
Lunette yu baax te garantie mooy Optique Vision Plus Sénégal, ñuy dox ci social lu mat sëkk. Jamono ji nag dañoo nekk ci promo tabaski. Promo tabaski boo xamante ne dañ lay defal ay lunettes yu boole vue de près ak vue de loin, ñu la koy jaay ci 35 000 francs CFA. Loolu mooy Optique Vision Plus Sénégal. Ñi ngi fépp nag ci ni ma ko mën a waxee. Showroom bi mi ngi fi nga xamante ne moo di Cypress 2. Am nañu place Mbour, am nañu également beneen boutique bu bees fële ca Kër Mbay Fall. Optique Vision Plus Sénégal noppal ñëpp. Lu ngeen soxla ci ay lunettes, marque lunette, accessoire lunette, cadre lunette bu ngeen bëgg, bu ngeen demee Optique Vision Plus Sénégal am ko fa. 33 824 54 57, 33 876 61 03 wala 33 864 79 84.
Am na solo.
Doy na waar.
Des na benn.
Mais
Da nga koy denc ba suba.
Démb.
Benn bi da nga koy denc ba suba.
Démb.
Fu nekkoon?
Démb dama fan yii yëpp sax damaa gis Buuba Nduur muy dugg ko génn, di dugg ko génn, di dugg ko génn. Man ko: "Buuba, looy def?" Man ma daa am ci lu ma ne.
Xalaas Express nga indi de.
Ndekete bu xam nga du Buuba producteur la. Ndeke saa waay Buuba dafa fekk grand bi ca këram, forcé ko, jël ko, yóbbu ko studio. Waa ji day nar a joxe ndéwénal ci Youssou.
Grand ban grand bi ne Dafa pause.
Youssou ci boppam day joxe ndéwénal.
Moom mi ne woon dafa pause.
Pause, pause, day déglu ma, pause bi, pause bi, pause bi, pause concert yi la de, ay grand bal ak yooyu de.
Na neet na.
Mais dañu woon dinaa pause, waaye du ma leen bàyyi ngeen wéet.
Problème la fi bëgg a indeeti.
Dinaa pause ci concert yeeg grand bal yi, mais du ma leen bàyyi ngeen wéet.
Waaw.
Gars yi nar a tabaski gi nar a wéet, mu am na lu man daal am na lu ma fort ci yooyu béy lu tudd wàññi ko, wàññi ko, wàññi ko, wàññi ko. Xaw li ñuy wàññi nag mooy non say barke Rasul. Te xoolal, man maa ko déglu sama nopp yii, jéem naa jël clé ba sax pour indi la ko.
Waaw, wàññi ko moom lu ñu war a xar yi lan war a
Maanaam mi ngi mel ni tey di njaay mii tey ji wala baal njaay sama copain la.
Xar yi lan war a wàññi.
Njaay du ma jaar njaay de du xar yi maanaam.
La ñuy non non.
Wax ji.
Non, lan la ñuy wàññi?
Wax ji, xam nga tey di ngay gis benn waay boo xam ne tey jii tem ngeen toog di wax mu naan non, maag Abaa ñoo bokkoon classe gayen, buñ bokkee classe ndaare rek la daan jël. Balla Gaye wala Bombardier, bi ñu dajee man ak moom ñuy bëre, sama benn loxo laa ko yëkkatee. Barack Obama bi mu ñëwee Pikine lañ daje. Xam nga yooyu am na genre ñambaas yooyu. Am na
Ah, bi nga gisanteeg ñoom Barack Obama, mais yi nga ci yokk yëpp.
Waaw, yi ngi ciy yokk, voilà, maanaam un maanaam ñambaaskat yi.
Dëgg la.
Dafa am ñoo xam ne c'est des ñambaaseurs. Ñambaaseurs yooyu nag la sawaay way man, waaye li may def, est-ce que war naa ko def? Loolu du pirate.
ay wax Ay wax dina fi amati nag, ay wax moom.
Waaw.
Moom xam nga dafa way pour ñu wàññi wax ji.
Waaw.
Mais wayam yi bu génnee, wax ji day yokk.
Waaw. Non, ma nga naan wàññi ko, wàññi ko, wàññi. Mais et puis musicalement, techniquement, soo dee mélomane, soo dégloo musique
Dëgg la. Ah, Youssou nga ñuy wax yow. Naan ay mélomane ak techniquement, ok, Youssou ngay wax. Naan ay techniquement.
En tout cas Defe naa Buuba moo def production.
Croix di mbalax. Ambassadeur de la culture africaine nga naan ay bu dee.
Waa Ndiaye, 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 ah, wàññi bi ah.
Kii journaliste la moom, day xaar mu génn pour wan cee def yan critique lay def de.
Ay yan critique En tout cas daal Normalement man maa ngi leen di topp, xam naa ne suba wala ginnaaw suba bëgg naa am xalaas njëkk am son.
Kii apprécié wut ñun. animateurs yi. Mais Baan dafa mel ni àdduna moom la ñuy xaar de.
Man la
Waaye yéen Youssou mi.
Exclusivité, gis nga man dama bëgg xalaas am exclusivité.
Nañ tëj xalaas gi. Oh, xoolal li.
Xalaas.
Xoolal internet yi.
Non, c'est vrai.
Xoolal internet yi.
Xoolal pause bi mu doon wax, xawoon naa leen warut a pause, mais ginnaaw dafa pause concert yi, mais dina génne son boo xam ne mooy gunge gars yi ci tabaski.
Xoolal héritage bi xew Derklé baan lan la
Non, c'est vrai.
Ah, Youssou waay.
Wàññi ko, wàññi ko.
Mais yàllaay maye nag.
Ah Voilà, sama xarum tabaski maa ngi ko jëlee 140 millions.
Kan?
Nga di ko wàññi ko, wàññi ko, wàññi ko.
Waaw, mais moom bu mu wàññi li mu daan jox am li mu daan
Waaw.
Bu ko wàññi de. Derklé bi lan la xew nga ni?
Njaay, Derklé dina toj.
Dafa xew.
Dafa am benn paa bu naan Pa Diallo Derklé, ñëpp a ko xam. Cité Marine jëppal Derklé, ñëpp a ko xam. Pa Diallo nag, ndeysaan, Yàlla dafa defoon mu njaboot Torop torop car macha Allah. Démb bi nga génnee fii, gis nga ay lu tolloog ay sept femmes yu nekkoon ci bunt bi. Ñoo bokk benn baay. Pa Diallo leen jur. Dafa gaañu depuis 2012. Fi ñuy waxoon, fi ñuy wax immeuble boobu ñu naan président Macky Sall fa la dëkkoon. Ca Derklé. Immeuble bi takkaloog moom. Defe naa foofu la. Mais coow la fa am suñ ko réglé wul. Paa bi dafa gaañu, bàyyi fi taawam. Ci waxi sœur yi ak mu yi mbokk yi ak frère ak yenn frères yi, taaw ba dafa labaj carte gi. Ñu dem a dem ba bërki dem ñu indi leen kayit yi jouru tabaski, xaw ma la 20, la 20 la tabaski. Jouru tabaski ci la ñu war a jël ci ñoom, ci la ñu war a génn, ñu jaay kër gi. Vente aux enchères. Léegi nag femmes yi ñëw nañu wax, déglu naa leen, même seen mag ju góor ci war naa ko jël déglu après, mais wax naa ko li ko sa femme yi wax. Coow laa ngi commencé, vidéo yaa ngi commencé dem ci internet bi. Ñooñu kër googu Chine populaire lañ ko yooyu. Kër ga la fan dëkk ci ay nit, étage la xaw ma quatre étage xaw ma cinq. Ñooñu su leen génnee moom dina yéeme. Déglu ki nga xam ne moo nekk porte parole famille bi.
Sama papa dafa gaañu en 2012. Léegi bi mu gaañoo 2012, mu bàyyi ñaari bor ci ñaari banque ak ñenn ñoo xam ne dañ ko dénkoon ay xaalis. Mu bàyyi fa ay bien, bàyyi fa société aussi, bàyyi ñetti kër. Ñetti kër yi, ñaar yi yëpp 300 mètres carrés la, bu ci nekk R plus 4 la. Bàyyi beneen terrain nuit boo xam ne 300 mètres carrés la aussi. Léegi suñu benn frère bu ñuy wax Alassane Diallo, ñoo bokk benn papa bu ñu jur. Sam papa comme décédé na te bàyyi na ay dette, ñu ne kon moom nañ jël Alassane comme mooy mag. Ñun tamit comme ni ñu aadowee rek, ñun làkkat, ñu ne koy comme mooy mag, nañ jël lépp teg ko ci loxoom, ndax daf ñoo mag lu baree bari bari, moom ak suñu beneen mag bu ñuy wax Fama Diallo. Léegi bi ñu jëlee yëpp ne ko teg nañ ko sa loxo, yow li ñu la sant rek mooy société bi doxal ko, loo ci am nga dem verser ji ko banque, nga wàññi bor yi. Ñun amul problème, mun nañu nekkee nii ba keroog bor yi di jeex. Su jeexee ñu xool nan la ñuy miiraase. Pape bi muy décédé dafa bàyyi ay doom yu ndaw yoo xam ne ñii 93 lañ juddu, ñii 96, ñii 2000 lañ juddu. Te en 2012 sama papa décédé, kon xam nga ni ñooñu ay xale lañu. Léegi biñ ko nee, bi mu nee waaw d'accord, jour boobu mu jooy fa jooy yu metti ba ñun ñëpp suñu xol yi yënguwaat, ndax respect biñ ko may, jël affaire yëpp teg ko ci loxo moom, mu kontaan ci loolu ba jooy fa jooy loon ñun ñëpp. Ci ginnaaw loolu ba mu def ay quelque temps, sama rakk yi war a passé examen ak yooyu, ñu ne leen bu ñu fayul école ñu dàq leen. Ñu dem laaj ko pour na leen fayal école, mu ne moom loolu du ko def. Léegi mu ne bu defee loolu moom it ay rakkam ñi ngi foofu ñoo xam ne ñoom seen jëmi bopp ñooñu sax mag, ñooñu mag fuuf seen taaw ak xale yi ñuy wax mu fayal leen école sax, seen taaw yi ñoo mag ñooñu. Mu ne moom bu joxee ñooñu, moom tamit il faut mu jël rakkam yooyu nga xam ne moo bokk ak moom ndey ak baay, mu jox leen dépense. Sam papa da ko nee woon na jénn kër gi dem këram ndax mu xajal ay rakkam. Ba fi mu dëkkoon, benn doomu baayam, benn doomu ki mu bokkal ndey ak baay moo fa mujjee dëkk, ki ñuy wax Idi Diallo. Mi ngi ñuy dégg. Idi dafa bëggoon ànd ak ñun sax ci émission bi, mais dafa am chantier moo tax ñëwul. Ak beneen rakkam bu ñuy wax Ibrahima Diallo, mi ngi Italie, moom tamit dafa opposé wu ci li muy def, te ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Ibrahima Diallo moomu moo xool ne ba mu demee ba ci biir que suñu mag bi jël na turu société bi, changé ko, def ci turam. Ñu ñëw di ko laaj pourquoi lii, pourquoi lii, mu indi histoire. Ñu ne ko léegi comme yow yaa ngi jaay te boobu ba tey defaloo ñu bilan, kaay defal ñu bilan. Mu ne fii ñun amatuñ fi dara, li fi nekk moom moo ko moom, société bi. Rakkam boobu nga xam ne moo bokk moom ndey ak baay di Ibrahima Diallo, mi ngi Italie, mais jabaram ak ay doomam ñi ngi ci kër gi nga xam ne moom la bëgg a jaay. Rakk ji ak sama beneen frère boo xam ne ñoo bokk ndey ak baay muy Ousmane Diallo, ñu ñëw fekk Alassane Diallo ci biir bureau bi, nekk kon léegi da ngay jénn bureau bi. Ñu jël bureau bi caabi ko. Léegi bi ñu caabee bureau bi, jénnee ko bureau bi, léegi nag moom si la dem commencé di def ay procédure am, ñun yëguñu ci dara. Benn xaritam bu ñuy wax Thierno Ngom, bi sam papa di dund moo doon récupérer sam papa location yi mu yore woon ci këram gee nekk Castor. Léegi bi sam papa décédé te Thierno Ngom, Alassane Diallo moo ko fa indi. Ñu ne ko léegi yow da ngay arrêté location yi ngay récupérer. Mu ne du ma arrêté ndax seen papa moom fi tegoon, mun nañ jël suñu responsabilité boobu. Demee police waa ñu porte plainte Thierno Ngom pour na arrêté liggéey bi. Léegi bi ñu porté Thierno Ngom plainte police Foire pour na bàyyi liggéey bi, moom suñu mag boobu di Alassane Diallo nga xam ne moo bëgg a jaay kër gi, moom mu dem ànd ak Thierno Ngom police Foire, lijjantil ko avocat.
Ba kii yëpp, mais ñu xeex ak moom ba Thierno Ngom bàyyi liggéey bi, mais moom dafa wër ci famille bi yëpp, mu ne moom lañ porte plainte, moom Alassane Diallo. Au contraire que ne xaritam bi lañ porte plainte pour na bàyyi liggéey bi, parce que bi mu ñëwee di ñu defal bilan boo xam ne nga jël benn 500 000, lii la, lii ay carte crédit la, lii laa ci jënd, lii laa ci jënd, lii laa ci jënd, ba xaalis location yëpp jeex. Looloo ñu merloo woon, ndax sam pap bi mu décédé 2012 ba nëga ni 2021, ñun musuñu lekk ci alalam. Lenn lañ ci lekk mooy kër gi ñu tëdd. Kër gi de ñu ngi ci tëdd, mais alalam lekkuñ ci dara. Bàyyi ñu dem ci locataires yi, ñu ne leen ne bu ñu joxate Alassane Diallo location yi, ñooñu bañ ne ñoom duñ ko def. Alassane Diallo la ñuy jox location yi ndax moo leen defal contrat, moom moo leen defaral contrat. Contrat bi ci lu mu ko defee mooy dafa yor suñu benn procuration, moom Alassane Diallo, parce que bi ñuy fay ji banque, waa banque dafa ne mënu leen di groupe yéen ñëpp di ñëw, il faut ngeen defar seen certificat d'héritier ak ngeen defar aussi benn procuration boo xam ne di ngeen mën a mandaté kenn muy ñëw. Ñu mandaté suñu mag boobu di Alassane Diallo. Temps boobu coow li bareegul woon, histoire gi amagul woon, parce que dañoo amoon confiance ci moom bu baax sax, ndax musuñu woon lu ñaaw, xamuñu ci dara, xamuñu lu yoon di def. Ñun musuñu dem yoon, xamuñu lan mooy dox ci dëkk bi. Moom nag jàng na, xam ne luy dox. Xale yi jàng yi ñu ngi soog a màgg bay xam luwaay lu ci bari sax, ñoom ñooñu ci yee xale yu ndaw yi. Mu indi ay mu ne nañ photocopier suñuy carte d'identité plus signature. Ñu bañ, maire yi opposé wu ne def leen ko, seen mag la ak suñu rakk papa bi décédé. Ñu daal di jël suñuy carte d'identité plus signature jox ko ko. Ndekete moom dem na tribunal, ñu defaral ko procuration boo xam ne moom mooy représenté famille bi yëpp, moom kase moo leen di représenté suñu bien yëpp nag.
Dégg nga ci waxi femme yi, nee neen daal def nañ benn procuration boo xam ne normalement bi jàmm di am, moom mu pour mu représenter leen, puisque moom mooy taw, mu représenter leen fépp. Mais procuration boobu, ci seeni wax, nee nañ taaw bi da ko utiliser, def ci ay affaire am, récupérer société pa bi, récupérer kii daal, dugal ci ay fay ba nga xam ne xëy nañ suba ñu indi leen këyit ñi kër gi dañ ko war a jaay. Te kër ga la fa ne, la fay dund ëpp na 25 personnes.
Ñoom ñëpp paa bee leen jur wala dafa
Paa bi moo leen jur. Paa bi ñetti jabar la amoon, ñetti jabar bu nekk, jabar ju nekk ak say doom. Moom taaw bi sax am na ci ay frère am yu mu bokkal ndey ak baay yoo xam ne ànduñoo ak moom. Am na ñu ànd, ñu mu bokkal ndey ak baay tamit yu ànd ak moom, mais ñi àndut ak moom moo ëpp ñi ànd ak moom.
Dëgg la.
Te coow loolu, coow lii Derklé fii ak Tabaski moom Derklé dina yëngu. Waaw, waa ji jot na yónnee na message léegi sax taaw bi que mi ngi ci suuf, après moom laa war a jël pour que demee ñu eggale kook moom. Mais déglu femme yi.
Dafa jeex.
Jéegi de.
Ayca.
Mais paa bi mu gaañoo, lu tax kenn miraas ko ci l'islam?
Loolu même loolu proposé woon nañ ko, ñu ne non, non, ku décédé bàyyi bor kenn du la miiras ci l'islam tant que bor yi jeexul. Loolu la ñu wax. Léegi bi mu defaree procuration ba pare, banque bu mag bi nañu boobu ñi ngi hypothéqué woon këru Castor bi. Ñooñu wooñu nañu bor bi de niñ ko versé baaxul, te bu ngeen versé wu nangam ak nangam, seen kër gi ngeen hypothéqué dinañ ko jaay. Ñu ne kon léegi nañ leen jaay terrain nu bi dend ak kër Derklé bii nii. Boobu mi ngi ci Derklé. Ñu jaay terrain bi 89 millions, defe naa su ma juumul lañ ko jaayee. Ñu dindi hypothèque bi Castor. Léegi xam nga kër Castor bi jeex na, mu des hypothèque bu këru Derklé bi, banque UBA bu Bourguiba. Fa la ñu demoon, foofu la hypothèque bu kër Castor bi ne, këru Derklé bi nekk. Léegi moom mi ngi doon versé banque boobu, mi ngi ko doon versé, malgré que versé bi jaaru yoon, parce que def na 9 ans bor bi di soog a jeex ci 36 millions, ci koo xam ne yaa ngi récupéré 2 millions et quelques chaque mois depuis 2014 ba léegi. 2 millions et quelques lay récupéré chaque mois, sans compter camion yi mu jaay, chèque impayé yi mu récupéré, yooyu yëpp musuñu ko compter. Mais bis buñ ko neewee rek indi kaay defal ñu bilan, depuis boobu la xeex bi commencé ba nëgëni. Fekk dem nañ ci notaire bi jour bi ñuy jaay terrain bële. Bi ñu demee ci notaire bi, notaire bi mu ne il faut ngeen defar procuration. Ñun xamuñ ne woon mi ngi yore procuration. Ñu defar procuration bi devant notaire Bintu Thiam Pikine. Li ñuy wax yëpp dañ koy wax pour ngeen xam affaire yi fu mu jaar. Bintu Thiam Pikine moom moo ñu defaral procuration boo xam ne dañoo jël quatre ci sama jam doomu papa yi, jabar bu ne dañoo jël sa doom dugal ko ci, ñoom ñooy quatre représentants de la famille. Famille bi ñëpp signé, ba ci sama jabaru soxnay papa yi, ñoom ñëpp signé. Ku signé wul, defe naa moom mooy Alassane Diallo, moom signé wul. Bi mu signé wulee, maître Bintu Thiam ak Fama Diallo, defe naa moom it signé wul, mooy ñaari taaw yi. Bintu Thiam mu ne non, lii dina doy parce que lii mun na doy pour ngeen yóbbu. Léegi ñu jël papier boobu, procuration bu baax boobu, yóbbul ko waa UBA plus lettre, wan leen ne leen kër gi bis bu bor bi jeexee bu ñu jox kenn kayitu kër gi, ñii ñooy représentant de la famille. Tant que ñii ñëpp dajuñu këy kii bi, main levée bi bu ñu ko joxee. Ñu toog nag ba fan yee passé, ñu indil ñu, ñu ne comme sama kaamilu papa ñëw na, nañ leen miiras comme bor bi jeex na.
Parce que waa UBA nee nañ ñu bor bi jeex na. Ñu dem sama rakk papa wax ko ko. Sama rakk papa mi ngi Grand Yoff, Baaba Yorom. Biñ ko ko waxee, mu ne moom dina woo Alassane Diallo ba pare. Bi mu woowee Alassane Diallo, Alassane Diallo ne ko mënul nekk ndax kayitu kër gi récupéré naa ko ba yóbbu naa ko tribunal. Mel na ne sax man gañe naa yëf yi. Suñu papa boobu wax ñu ko ndax ci làmmiñam lañ ko déggee. Ñu daw dem banque, nangu wuñ ñu faale. Ki fa nekk ñu opposé wu, mu ne léegi da ngeen di jël avocat, ñu soog leen mën a wax kayit gi fu mu nekk. Ñu jël avocat, avocat bi yónni fa huissier plus lettre. Xam nga lu ñu def? Léegi ñu wax ñu ne jox nañ Alassane main levée bi, ñu defal ñu beneen main levée. Bi ñu defalee beneen main levée, ñu indil ñu ko. Ñun ñu ngi kontaan kër ga, ñu naan suñu kër rëcc na, parce que wóolatuñ ko woon ci lim ñu def yëpp moo tax ak musiba yim ñu def yëpp, lu ne def nañu ko ci kër àddina, ñu di ko muñ. Ñu ne suñu kër rëcc na ba ñu toog rek ba ñu indi ñu benn papier buy wane que ne moom Alassane Diallo dafa bëgg a jënd kër gi ak ñaari rakkam ak ñetti rakkam ak benn magam ñu bokkal ndey ak baay, mais ñeneen ñaari rakkam yu góor bokkuñu ci ndax ñoo ñu ngi ci kër gi ak seeni doom ak seeni jabar. Awa léegi nag ñu ne léegi kon nan la ñuy def? Dañuy jël suñu avocat, day dem tribunal, parce que ñun lii yëpp ñu bind ci affaire bi, ñu ne suñu procuration la utiliser te ñun yëguñu loolu. Léegi dañ koy dóor faux et usage de faux, ñu plainte ko. Léegi biñ ne dañ koy plainte, ñu ne non, léegi xaar leen, parce que seen papa buggu woon loo xam nga maire ni ñuy fonctionner, su ngeen ko tëjee ñu ne yéen a bokk deret, tëj ngeen seen deret, nangam ak nangam. Léegi dem leen ci seen kilifa yi ngeen waxtaan ak ñoom. Si sama kaamilu papa lañ njëkk a wootee réunion. Ay moromam ñu ne ñoom mun nañ ko indiwaat, wax ak moom, raisonné ko ba mu jénn ci li mu dugg, li mu jénn ci, mu ñëw ñu def miiras bu jaar yoon li feeñ. Léegi ñu ne ñun du ñu miiras parce que yoroon nañu plus de 200 et quelques millions bi ñu defee suñu bilan. Feeñ ci li feeñ ëpp na ko, mais ci li feeñ. Léegi bi kilifa yégee loolu, suñu xalifa bi mu ne léegi yéen bor boobu léegi da ngeen koy teg, bu fekkee mun ngeen ma may bor boobu léegi da ngeen koy teg. Moom tamit nee na ngeen fay luyaas, da ngeen war a fay luyaas li ngeen fa dëkk boobu ba tey, da ngeen fay luyaas. Moom tamit dinañ ko wax na bàyyi problème mu fay luyaas. Xalifa bi un mois ba fekk moom xalifa bi woon na ko ba ne ko bàyyil, mu ne bàyyi na. Ñu ne ñu toog, ñu ne suñu avocat, xalifa bi nee na moo jël yëpp en charge, yow it toogal, nee na nga retiré plainte bi, dama nga retiré ko. Mooy mu dem retiré plainte bi, tribunal la ko defee. Fekk njëkkoon nañu def plainte boo xam ne pour annulation procuration bi mu yor la tribunal. Même plainte boobu defoon nañ ko yëpp, ñu ngi nii papier yi ñu yore. Léegi nag bi ko xalifa bi wooyee, moom ci boppam képp ku ko woo dina indi saagu papier, indaale huissier, ay quittance, ay yu kenn xamul. Yow léegi yor nga ay quittance, yor nga ay yëpp, su fekkee li nga yor leer na, lu tax musoo toog nga ñëw ak say rakk nga defal leen bilan? Mais musul nangu def bilan. Ku ko woo rek kooku lay ñëw ne la mi ngi nii, mi ngi nii, mi ngi nii. Mais kooku mu wan loolu, est-ce que kooku mën na xam li nekk ci problème mu kër gi en tant que toogoo ak sa famille ñi nga xam ne ñoom ñoo xam kër gi lan lay jénnee ak nangam ak nangam, bor yi nu mu demee woon? Xalifa bi ñibbisi na, nañu ñibbisi na y a une semaine ba vendredi ñu toog rek ba huissier ñëw indi papier bi taf ko ci buntu kër gi ne kër gi dañ koy jaay le 20. Ñu ne dañuy jaay kër gi, vente aux enchères lañ koy def à partir de 8 millions ba 130 mille, 2 millions ba 130 millions. Foofu lay yem, muy këru Derklé bi ak këru Castor bi. Ñun proposé nañ leen ne leen bu fekkee dañoo bëgg miiras, seen wàll la ñu bëgg, nañ ñu wax ñoom lu ñu soxla, ñun ñu xool li miiras laaj, ñu delloo leen. Comme ñoom ñi bëgg a jaay kër gi, ñoom ñëpp kenn dëkku fi, ñu bàyyi ñi nga xam ne ñetti famille yi nga xam ne ñoo dëkk ci biir kër gi ak ay rakkam yi mu bokkal ndey ak baay, ñu bàyyi leen ci biir kër gi.
Xam naa ni Njaay suba lañ koy eggale, waaye Yuusu woyoon na bàyyi ba muy liggéey kenn rek taxul, bàyyi ba muy dund njaboot gi benn lañu woon. Affaire à suivre, soo amee loo ciy teg, waaye daal kër yi xumb nañ.
Allo présidence.
Ayca.